Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi xaqa hamdihi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam, di ñaan Yàlla ñi toppoon sunna ak suñu waajur yi nekkut ci àddina, Yàlla jéggal leen te yërëm leen. May ñaan Yàlla ñiy dunda, Yàlla may leen wér gu yaram ak xaalis bu bari. Mawlana Alhaji Cheikh Omar radiallahu anhu mu ne mboolem xéewal yi Yàlla di xéewal jaam bi ci àddina, lenn rek leen ci àttan, mooy jàmm, te su baree sax ñu jàmbat ko. Hee, sedd na, dëkk bi neex na, maalo bi neex na, mooy géem bi tey neex na. Jàmm rek leen àttan, te su baree rek ñu jàmbat ko. Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Yéen a ngi fii ci Capital FM di 100.4 ci pavilion bi ci aaj bi ci Banjul, ci capitale Gambie la kàddu gi di jóge ko wër àdduna yépp. Ngeen ànd ak seen mbokk Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne mooy sëriñu nandite yi. Ci waxtu wi la di 11 ci bëccëg, dineen ànd ak yéen ba 12, waaye ku programme bi rëcc ci guddi gi, dineen ko repeat 11 ci suba ci guddi ba 12 midnight. Ma dalalati fi benn boroom xam-xam bu ngeen miin ay kàddoom, di Cheikh Mbacke Sakho, mi nga xam ne boroom jikko yu kawe la, boroom waxin wu yiw la, waaye ku màndu la ci xam-xam. Suñ ma laajee lu la gën a neex ci Mbacke Sakho, dama naan dafa màndu ci xam-xam. Ñu dalal ko fi, doyalu leen, ñu dalalaat ko, doyalu leen. Man ci moom laa xamee ne dëgg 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 Gambie dara ñorut leen lu dut lu baax. Gambie dara ñorut leen lu dut waxi Yàlla ak yonantoom, waaye Gambie dara ñorut leen lu mooy diine. Ma am mbégte dalalaat ko. Cheikh Mbacke, maa ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu fii ci Capital FM, di rajo bi gën a mag ci Gambie, àdduna yépp di ko déglu. Ñu war a séq waxtaan man ak yow ci diine. Lañuy jiital ci waxi diine nag mooy li ñu yonent bi jottali te jëlee ko ci boromam. Loolu mooy alquranul karim bi nga xam ne islaam bu dee dëkk la, constitution bi ñu war a àttee mooy alquran. Yàlla bu dee dëgg la, ki ñu wax ni Yàlla mel mooy alquran. Yonentu bi ñi koy weddi soo gisee bokkuñ ci alquran moo tax. Te ëllëg yowmal xiyaam lay war a xew, ki ñu ko inform te yokku ca wàññiwut ca mooy alquran. Kon Cheikh Mbacke, ñu ngi lay dalal beneen yoon fii ci Gambie, di la dalal ci rajo bu mag bi la, di la wan ne àdduna yépp kontaan neen ci sa mbir, kontaan neen ci sa jëmm. Bismillah.
Macha Allah. Waaleykum salaam Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetluwaat bu baax it invitation bi, di la nuyu, di nuyu waa Gambia yëpp, di nuyu waa Capital FM, di nuyu seeni éditeur aussi ñoom ñëpp, di nuyu ñëpp ñoo xam ne tamit ñu ngi topp waxtaan yi nga xam ne dinañ koy def. Di rafetlu bu baax kàddu gi, ndax émission yi nga xam ne jot nañ ko def kem ni nga ko waxee noonu la demee. Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla am na ay retour, nit ñi di ko rafetlu. Li ma ci ëppal solo nag mooy xiirtal gi nga xam ne moom lay xiirtal nit ñi, ñuy bàyyiwaat xel alquran, ñuy delluwaat ci alquran di ko bàyyi xel, di bàyyi xel njàngalem Yàlla borom bi, ngir li nga xam ne moom lañu war a maam, li nga xam ne moom lañu war a topp ci seen diine, war koo topp ci seen dundin, mu nekk loo xam ne day defar seen àdduna, di defar seen alaxira. Kon macha Allah, jërëjëf.
Cheikh Mbacke, ñu nekkoon fii man ak yow, ñu waxtaan ci fatihatul kitaab, nga firi ko façon ngi firi boo xam ne Ñi nekk ci àddina yëpp ñu ne musuñ koo dégg. Ci yow leen xamee ne ndeke Faatiha amut xuppe, amut lu baree bare bare. La ca am daal mooy jaam bi ak boroomam képp, jaam bi ak li ko war, jaam bi ak engagement yi mu jël ci kanami boroomam, mooy the commitment he made. Tey nag ma bëgg ñu jàll man ak yow ci ay saar ba fu waxtu bi em. Suñ doyalut ëllëg incha Allah ñu continuer ko. Mooy maawazatayni, qul a'udhu bi rabbin naas ak qul a'udhu bi rabbil falaq. Dama ci dégg lu bari ci sababu nusul bi, lii tax Yàlla wàccee ko ba nangam xewee nangam nangam. Saar bi soo ko defee, suñ la takkee, bu la jalang jàppee, suñ la liggéeyee, suñ la nangamee. Ma bëgg laa laaj ci falaxi ak naasi, moom loo ci xam, lan moo tax mu ñëw, ndax ci yonantu rek la wàccoon dafa weesu, wala man ni ma ko jàppee demewut noonu, ak saar wi lan lay firi?
Macha Allah, Cheikh Ahmed, am na solo ñaari saar yi nga xam ne moom ngay laaj. Mu nekk Falaq ak Naas yi, nekk saar yoo xam ne kem ni ñu ko waxee woon ci Fatiha. Nit ki su waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin googu nga xam ne moom la waxoon, rabbil alamin mooma feek mu ngi sax di doon rabbil alamin, Falaxi ak Naas day sax di nekk rabbil alamin.
Waaw.
Feek mu ngi sax di nekk rabbul alamin,
Waaw.
Falaxi ak Naas nam doon jëriñee lay jëriñ.
Lu waral loolu?
Ndax soo demee ci Falaxi ak Naas, da ngay wut làquwaay. Ci kan ngay wut a làqu? Ci borom falaq ak ci borom naas.
Oh.
Te borom falaq moomu, ni ngay waxee ne xul a'udhu bi rabbil falaq, noonu ngay waxee xul a'udhu bi rabbin naas.
Ok.
Kon ci kooku ngay wut a làqu, moom mooy rabbul alamin. Kooku nag feek mu ngi sax ci doon rabbul alamin, muslu ci moom day mën a nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Maa wut làquwaay ci moom, boobaa day mën a nekk.
Dëgg la.
Kon su wax si nit waxee xul a'udhu bi rabbil falaq, nit wax xul a'udhu bi rabbin naas, kon feek rabbul alamin mu ngi sax ci doon rabbul alamin, kon lii moom lu mën a xew day mën a dox.
Dëgg la de.
Waaye xam nga kam soo xoolee ni ngi ci waxee, ni nga xam ne noonu lañ koy wut a tënkee di wax ne lii moo taxoon a wàcc. Ñenn ñi di wax ne yonent bi moom la ñu njabaroon. Ñu ne njabar googu ñu ko njabaroon moo taxoon ñaari saar yi wàcc. May leen njabar yonent bi de.
Waaw.
May leen njabar yonent bi de, ki gëm Yàlla te muy dëgg ca moom, naka la ko war a gëme moom ca boppam? Ndax gëm nañ yonent bi dañ koo njabar, ña weddi ñoo ko daan wax. Ñoo daan wax ne waxaala zalimuuna in tattabi'uuna illa rajulan masxuura. Te azalimuuna yooyu soo demee ci alquran, Yàlla mooy wax ne wal kaafiruuna humu zalimuun, way weddi ñooy tooñkat yi. Tooñkat yooyu nag ñoo daan wax ne, ñoo daan wax ñi gëm naan leen yéen daal topp leen lu dul góor goo xam ne dañ koo njabar. Ba tey it damay wax ne dafa am benn aaya bu nekk ci alquran, nekk ci surat Maida, mu nekk surat 5, nekk ci verse 105.
Surah 5 verse 105.
105.
Aaya boobu damay wax ne su nit gëmee ne yonent bi dañ koo njabaroon, nit kooku mu ngi saxal loo xam ne ku ko ko wax du ko nangu.
Ci naka?
Li muy saxal mooy lan? Aaya boobu day wax ne yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla idha htadaytum. Day wax ne ay yéen ñi gëm, dénk nañ leen seen bopp. Ku réer du leen lor li feek yéen a ngi jubal. Ma ne leen ku réer du leen lor li feek yéen a ngi jubal, loolu garanti la bu Yàlla joxe. Yàlla nag su joxee garanti bu ni mel, ñu ne yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon jox ko ay kàddoom mu ko doon jottali. Yonent boobu njabaroon nañ ko, kon léegi war nañoo xalaat ndax moom kon dafa nekkutoon ci jubal googu ba tax ñi réer di ko mën a lor. Te moom Yàlla da ko waxoon ne ko wallahu yaasimuka minan naas. Moom Yàlla da ko musaloon ci nit ñi. Yàlla wax ñi gëm, wax ñi gëm ne leen ku réer du leen lor li feek yéen a ngi jubal. Ñu ne yonent bi moom ñi réer ñoom jotoon nañoo mën ca moom dara, ndax jotoon nañ koo lor ba njabar ko, maanaam ci njabar giñ ko njabar. Ndax lii ki gëm Yàlla di war na koo gëm moom?
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Si gëm ñun ñii kum ci mën a doon, ku gëm Yàlla tamit dëgg ca yow, nga jàng aaya bi Yàlla joxe garantie bu toll nii. Su dee gëm nga Yàlla tamit dëgg ci yow, yow da ngay gëm lii mu leer ci yow, nga xam ne lii mooy doon sa ngànnaay. Ku réer du la mën a lor li feek yéen a ngi jubal. Xam nga ndax lan? Dama daan wax ne nit munoo yor alalu nit ba noppi di sàkkoo mucc ca moom. Maanaam seytaane munoo yori yëfam ba noppi bëgg a mucc ca moom. Mënta ne.
Dëgg la.
Nit tamit munoo yor alalam ba noppi naan ko baba.
Dëgg la.
Soo bëggee mu bala, jox ko alalam.
Waaw.
Soo ko joxee alalam rek mu bala.
Ca dëgg-dëgg.
Kon soo xoolee falaqi ak naas yi, nit ki fay taxaw di wut làquwaay ci Yàlla boromam, na xam ne moom lii tax moom mu mën a mucc mooy ak jubal. Lii tax mu mën a mucc mooy jubal.
Dëgg la.
Nga xam ne Yàlla lim la digal da nga ciy def sa kem kàttan ci la nga ci mën, lum la tere nga sori ko sa kem kàttan. Ba noppi nag nga ñëw taxaw ca moom di sàkku ci moom mu làq la ca ya nga xam ne moom ngay ragal yow. Te ya ngay ragal noonu, garanti bam la jox soo ca taxawee, loolu duñ am accès ci yow. Lu tax? Damay wax ne bokku leen catégorie bi nga xam ne ci ngeen di boxe.
Dëgg la.
Ki réer ak ki gindeeku bokkuñ terrain.
Dëgg la.
Bokkuñ championnat. Kon Yàlla su waxee ne li feek yéen a ngi jubal, ku réer du leen mën a lor. Suñ saxee ci jubal googu rek noonu képp lay demee. Kon nit ki tamit li ngay dégg ñuy wax naan nit ki suy ñaan day dimbale ñaanam. Noonu ko nit ñi di waxee, dimbale sax ñaan nag mooy lii ci ñaari saar yooyu.
Di falaxi ak naasi.
Waaw kay. La nga fay làquwaay ba ngay wut ci Yàlla ca ya ngay muslu yow.
Waaw.
Loolu la la cay dimbale yow mooy jubal gii.
Oh.
Jubal gii. Loolu ngay wax ngir mu mën laa jëriñ, da ngay taxaw fii ndax garanti la.
Dëgg la.
Day mel ni da ngay ñëw ne xul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq. Yow yaa ngi sàkku min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri naffasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza xasad. Da nga ne min sharri ma xalaq. Yow yaa ngi wut làquwaay ci Yàlla ci ayu lépp loo xam ne da koo bind.
Oh, loolu mooy firi qul a'udhu bi rabbil falaq.
Mooy da ngay wax ne xul.
Waaw.
Yàlla ne yonent bi waxal. Lii nag damay wax ne jamono bu ne dama koy fàttali ñuy bàyyi xel xul yi nekk ci alquran lu ko tax a jóg.
Dëgg la.
Maanaam ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Yàlla dafa ami waxam ci diine, yonent bi ami waxam ci diine. Yonent bi waxu Yàlla la daan jottali. Xul yi day taxaw taxawaayu firnde ci loolu. Moo tax soo demee suratu Xaqa, Yàlla di wax ci yonent bi ne ko innahu la qawlu rasulin karim, ndax ba ñëw na ñaari yoon, benn surat Takwir boobu di jëm ci Jibril bi nga xam ne dafa ñëw ci suratu Xaqa boobu di jëm ci yonent bi. Ba Yàlla dafa saxal ne alquran mooy waxu yonent bi, pas yeneen wax yi nga xam ne ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko lañ ko indi di ko askanale yonent bi. Li Yàlla saxalal boppam ci alquran mooy yonent bi moom alquran mooy waxam, ndax alquran lañ ko jottali loo. Moo tax Yàlla wax ko ne ko innahu la qawlu rasulin karim. Léegi nag ci biir falaqi moom yonent bi moom mu ñëw suñ borom ni ko xul, waxal. Nga xam ne dañ koy jox ndigal ne ko waxal, mu wax. Waaye moom du wax ci diine ndax daa bëgg a wax. Mu ne ko xul, waxal. Ana lan lay wax? Mu ne ko a'udhu bi rabbil falaq, maa ngi làqu ci boromu xar gi. Kam fajar gi su dee xar noonu muy xaree noonu, Yàlla bi nga xam ne loolu moom mooy ki ko def, nga xam ne loolu kenn mënu caa fekk Yàlla, kenn mënu ko kudut Yàlla.
Wallahi.
Moom mu ne mu ngi wut làquwaay ci borom boobu.
La ilaha illallah. Ndeysaan.
Ndax loolu kenn mënu ko kudut Yàlla.
Kenn Wallahi kenn mënu ko.
Yàlla bi nga xamee nag loolu moo ca wéet, moom may rabbul alamin nga waxoon ca Fatiha.
Waaw.
Ci Yàlla moomu ngay wut làquwaay, moom mi nga xam ne moom mooy borom xar gi. Léegi sooy wut làquwaay ca moom, di wutal làqu ca moom, ana ci lan ngay làqu?
That's the question mark.
Léegi nga ne ko min sharri ma xalaq, ci ayu lépp li nga bind. Kon nangu nga ne lu doy waar, nangu nga ne Yàlla moom mooy rabbul alamin ca Fatiha.
Dëgg la. Ba tey yaa ngi fàtte.
Nangu nga ne Yàlla mooy rabbul falaq.
Dëgg la.
Nangu nga ne it Yàlla moo bind ci min sharri ma xalaq.
Dëgg la.
Kon yii yëpp yaa ko delloo ci Yàlla.
Dëgg la.
Te la ngay wax noonu yëpp kenn da ko caa fekkut. Li Yàlla di wax ci alquran ne walladina tad'uuna min dunillahi laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun amwaatun gayru axyaa'in wa ma yash'uruun ayyaana yub'asuun. Yàlla di wax ne ñi nga xam ne ñoom ngeen di woo walif Yàlla, ndax nit ki soo nangoo ne Yàlla mooy rabbul alamin, nangu nga ne Yàlla moom mooy rabbul falaq, nangu nga ne Yàlla moo bind. Waa ak la nga nangu sa arrahmaani rahim ak ci maliki yawmi diin ca Fatiha. Waa yooyu soo ko nangoo ba noppi, ndax yow mbir war naa mën a teew ngay wut ca keneen koo xam ne ca ngay wut a jaari yow?
Déedéet. Munta nekk. That's impossible. Munul nekk.
Waaw kay, moo tax nag moom ci boppam mu wax la ca biir alquran ne la Wallazina tad'uuna min dunillahi laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun. Ñi nga xam ne ñoom ngeen di woo te duñu Yàlla. Nee na ñooñu binduñu dara te ñoom dañu leen a bind.
Ndeysaan.
Mu teg ci ne amwaatun gayru axyain wa ma yashhuruun ayyaana yubaasuun. Mu ne ñooñu sax ñu dee lañu, nekk ñu ñuy dund. Te ñoom sax duñu yëg kañ leen di dekkal ñoom seen bopp.
Ndeysaan.
Mu demaat ba feneen mu ne inna allazina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu zubaaban walaw ijtamahu lahu.
La ilaha illallah.
Wa in yaslubhum zubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Mu teg ci ne da'ufa taalibu wal matlub.
Ndeysaan.
Mu ne ñi nga xam ne da ngeen leeni woo te duñu Yàlla. Duñu ñoom duñu bind mukk ab weñ. Di tubaab di wax muus su dee français. Duñu bind mukk ab weñ. Doonte sax dañ caa dajaloo woon. Mu ne sax am na sax lu gën a doy waar. Même weñ googa sax su jëloon ca ñoom dara, loolu ñoom duñ ko mën a nanguwaat ca moom. Te scientifique yi dem nañ ba découvrir ne weñ soo tegoon dara su ñëwee naan ko ci waxtu wu mu koy naan ngir mu mën a dem ca estomac am, dafa am leneen lu mu koy soppi moom. Ba nga xam ne la muy naan ak lay nekk ci biiram du doon benn.
Yàlla xam nag.
Waaw kay, ah di moom moo bind di kenn fekk ko ca, day wane ne kenn fekk ko ca rek.
Kon bi Yàlla doon wax ci Alquran ne flies su mënu leen a bind flies ba mu yàgg sa mu ne déedéet, même su jëloon seen lekk mënu leen koo jëlaat ci moom, fekk na Yàlla def ci machine weñ.
Waaw kay.
Loo xam ne bu fekkoon mango tëdd mu lekk ko, balaa dugg ci biiram bi day soppi mango bi leneen mu mën a dem ci moom.
Mu ngi noonu nag.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Oh.
Te loolu moom mi bind moo ko mën a xam. Ñu dem ba benn jamono bu yàgg ak ba mu ko waxee, scientifique yi dem ba découvrir ne lii dëgg-dëgg sax ndekete lii moo ko waral.
Ndeysaan.
Ndax loolu ñi nga xam ne sax dañuy ñëw naan Alxuraan ci diw la bàyyi ko wul ci Yàlla wala nangam wala nangam wala nangam, ndax loolu ku dul Yàlla mënoon na koo xam ca jamono booba, ak su koy xam naka la koy xamee?
Dëgg la de.
Yan matériel la amoon ngir mën a disséquer weñ ba mën a xam dëgg-dëgg su lekkee système digestif am naka la demee? Kan moo ko xamoon ca booba?
Wallaay kenn xamu ko. Wallaay kenn xamu ko. Wallaay kenn xamu ko.
Moo tax Yàlla wax nii ne gaa yi nga xam ne da ngeen leen woo walif Yàlla, du ñu bind mukk weñ donte dañ caa dajaloo woon.
Maanaam donte dañ soo waxee donte dañ caa dajale woon mooy even though adduna yëpp in the history of humanity ña dee woon ak ñun ñii di dund ak ña war a dee, suñ leen indi woon ne kaay leen ngeen dajaloo defar leen weñ, yonent bi bokk ci biir mbooloo moomu ak Jibril ak seytaane, ñun ñëpp mënuñ koo defar.
nga xam ne niñ jàppee nit
Loolu la Yàlla wax.
Loolu la Yàlla di wax.
Oh.
Nga xam ne bépp nit bu ñu jox ab dayoo, jox ko ab cër ak ku mën a doon, ak dayo buñ ko mën a jox ak cër buñ ko mën a jox ci nit ñi, ñañ koy jox ci àdduna yëpp ak cër yi lu mu rëy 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 rëy, ñoom ñëpp comme ni nga ko waxee ba ci yonent yi ku mën a doon, ñëpp suñ leen dajale woon, benn weñ mënuñ koo bind.
Est-ce que allahu akbar.
Kon la ngay dëggal ne Yàlla mooy Rabbul alamin, di wax ne moom mooy Rabbul falaq, di wut làquwaay ca moom ci min charri maa xalaq.
Waaw.
Yàlla loolu dalay wan ne loolu kenn fekk ko ci moom, kenn képp la.
Dëgg la.
Moo tax bi mu waxee fële ne wa in yaslubhumu zubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu, lan la jeexale aaya ba? Daaw fa taalibu wal matlub. Te bu ne même weñ mooma sax su jëloon ca ñoom dara duñ ko mën a nanguwaat. Yàlla mu ne doyee dina kay sàkkoo kami sàkko.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Which means ne Yàlla dafa ne you are so useless. Ci yow ki nga bi nga bàyyee Yàlla di sàkku ci nit dara, yow da nga useless.
Kooku ngay sàkku ci moom dara dafa useless, because without Yàlla yéen ñaar kenn du ci dara bay mën dara. Lii de la Yàlla wax.
Mu ngi noonu.
Moom bu ci xam-xamam génnoon sa yow doo xam li nga jàkkaarloog lan la.
Jeex na.
Parce que yenn saay doomu aadama gis lum xamut.
Mu ngi noonu.
Yenn saay nga dégg loo xamut, waaye Yàlla moo lay xamal nga xam ne ah kii nii ma jàkkaarlool nii mooy Cheikh Mbacke Sakho, waaye ku ne da nga romb nit koo xamut.
Mu ngi noonu nag.
Waaw, lii la Yàlla wax rek, maanaam ku fi bàyyi Yàlla ak koo dem kum mën a doon loo fa mënti sàkku, both of you are useless.
Nga xam ne léegi yow nga
Di ngeen am xiima nag bu dee da ngeen ànd ngir Yàlla di dem ci mbirum Yàlla, moom am ngeen solo. Waaw, ku ko weddi laajal buur ya nekkoon Màkka bi yonentu ñëwee ñu bañ ko, kenn xamatul leen léegi. Abi Lahabin man ca tuddoon rek leen ci xam.
Jeex na. Nga xam ne nag dayo buñ mën a am ak nuñ leen mën a jàppee, nañ leen jox cërub nit, jox leen cërub mbindeef.
Dëgg la.
Yàlla moom kamu doon ak la mu doon ñu bàyyi ko moom yëfam.
Wallaay wallaay, am na benn mbindeefam Yàlla bu baax. Mu ngi tudd Cheikh Ibrahima Niass, ñu bari Baay Niass leen koy woowee. Dafa waxoon njabootam gi mu ne dem leen ngeen jàngi. Bu ngeen jàngee dafay leen di may ngeen mën a def nit ñi ñu doon nit. Waaw, wax ju rëy la. Mooy li nga dafa dëppoog li ngay wax rek, dem leen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit.
Ndax am njàng su amee dëggi-dëggi njëriñ, kay jàng dana xam ne moom nit la. La koy ñor ci nit ñi nag mooy tamit ñu doonuy nit, ndax nit su doon, ndax koo xam ne dafa taxaw yor bindub nit, su doonu nit jëflanteeg moom du yomb.
Dëgg la de.
Loolu Mooy li may wax ne dama daan wax loolu ay at ci ginnaaw, ay 2016 2017, ci waxtaan yi ñu daan def.
Dëgg la de.
Di wax naan nit day nite, jinne day jinnewe, malaaka day malaakawe.
Wallaay dëgg la.
Yàlla moom fa mu ne rek fa la ne.
Olof sax da koy léebu ne ku dem bay naan mandil ndax naan mandee ca gën.
Te jeex na.
Waaw, comme dem nga bay naan daal mandil. Yenn saa yi ñu tekki na ku naan ba mandi demal tëddi, bul yàqal ñu mandeegut.
Waaw, jeex na. Waaw, mooy loolu. Moo tax loolu Macha Allah, moo tax dafa nekk lu am solo.
Mooy nit day nite rek.
Moo tax Yàlla su waxee, maanaam moo tax Yàlla su waxee ci falaq di wax ne xul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq, nga xam ne soo ko xoolee day mel ni nit ki ci boppam, kem niñ ko waxee woon ci Fatiha. Fii tamit nit ki moo ñëw di wax Yàlla ne ko maa ngi làqu ci yow mi nga xam ne yow yaay borom falaq.
Ndeysaan.
La ko wuuteeg Fatiha, fii njëlbeenu saar bi lan nga cay fekk? Xul ndigal la. Waaye su xul googu weesoo, la ca topp yëpp dafa mel ni nit ki ci boppam mooy wax. Nga xam ne xul gi mooy ndigal li. Xul waxal. Ana lan lay wax? Maa ngi muslu ci borom falaq, ci borom xar gi. Ana lan ngay muslu ca moom? Ana lan ngay wut làquwaay ca moom? Nga ne ko min sharri ma xalaq, ci ayu li nga xam ne moom nga bind. Kon yaa ngi koy nangul ne moom mooy borom falaq gi, yaa ngi koy nangul ne moom moo bind. Nga waxaat ne wa min sharri gaasiqin ida waqab. Ba tey maa ngi muslu ci borom falaq googu ci lan? Ci ayu lëndëm gi saa yu kukkee. Mooy lëndëm gi su demee ba tar, mu ne mu ngi muslu ci ayam. Ci kan la koy muslu? Ci Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom falaq gi. Ana ci lan it lay musluwaat ca moom? Mu ne ko wa min sharri nafaasaati fil uqad. Ba tey it mu ngi muslu ci ayu ñi nga xam ne dañuy ëf ci pas-pas yi. Nga xam ne ñi nga xam ne maanaam ci misaal dañuy def ay fas, comme di def nga xam ne comme li ñuy wax ay takk. Loolu yow di nga ko xam, ñenn ñi dinañ ko xam. Li ñuy wax ak takk, ñu naan diw dañ koo takk ba mënul dara, di ñu daw dañ koo nangam, waaye diw dañ koo kortu, waaye dañ koo nangam, waaye dañ koo nangam, waaye dañ koo nangam. Mu wax ne wa min sharri nafaasaati fil uqad, ak ci ayu ñi nga xam ne dañuy ëf, muy dañuy wal ci pas-pas yi. Ak ci lan? Mu ne wa min sharri xaasidin ida xasad, ak ci ayu ki nga xam ne dafa iñaan saa yu iñaane.
Waaye li ci am solo te mat a bàyyi xel mooy soo bàyyee xel saar wi, da ngay gis ne Yàlla dafa wax ne xul a'udhu bi rabbil falaq. Moom dafa wax ne mu ngi làqu ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom falaq, nga xam ne ci melow Yàlla woowu képp la tudd. Li muslu ci lan? Min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin ida xasad.
Ndeysaan.
Nga xam ne ci benn anam la musloo ci ñeent yii. Loolu mooy falaq saar boobu.
Léegi dama la bëgg a laaj ci li nga waxoon. Da nga wax ay garantie yu Yàlla garantie ki gëm Yàlla, ci ne duñ ko mën a lor.
Li feeg mu ngi jubal.
Fekk mu ngi jubal. Yàlla waxaat yonantu na ko muslul ci pas-pas yi, comme mënuñ koo lor, lu muy musloo?
Waaw kay, xam nga léegi yii yëpp Yàlla day wane ne xeetu lor yii yëpp mu ngi fi, xeetu ay yii yëpp mu ngi fi. Soo ci bëggee mucc, bul def benn pexe, wutal a làqu ci Yàlla. Yàlla moom ngay wutal làqu ci moom nag moo ne ah da ngay wut làquwaay, nga ne waaw, mu ne la li mën a xew xamal ne ku réer du la lor li feeg yaa ngi jubal yow. Loolu mooy condition bi. Mooy la ma la waxoon ci bi nga waxee wa iyyaka nasta'inu, mu ne la ista'inu bi sabri wa salaat. Ci moom rek ngay sàkku ndimbal. Xam nga ndimbal ngay sàkku.
Waaw.
Mooy la dimbali ko lii.
Mooy muñ ak julli.
Waaw. Fii tamit da ngay sàkkoo. Waaw, fii tamit da ngay sàkkoo moom mu làq la ci mbir yii. Mbir yi di ay nga am loo cay ragal. Ndax ku jub am na soxla ci iñaanee koo xam ne, ndax ku jub rek am na soxla ci iñaanee nit, ndax am na soxla ci kiñaan bay iñaanee nit sax la ñuy wax. Ndax ki nga xam ne dafa jub gëm Yàlla te muy dëgg ca moom, ndax am na soxla ci njabar wala di wut a takk nit wala di wut a fas nit?
Déedéet.
Kooku amul soxla bi. Moo tax ba ne ñoom ñaar bokkuñ championnat. Da ngay wut làquwaay ca Yàlla borom bi, am ci yooyu muslu. Yàlla na la xamal ne daal yow daal lu mën a xew, ku réer moom du la mën a lor li feek yaa ngi jubal. Kon yow ñi nga bokk nekkal, ku ci réer moom munu laa lor, kon yow jubala. Leneen li nga xam ne nag domaine am la, nga xam ne Yàlla bind na loo xamut, Yàlla bind na loo xam ne yëgoo ne sax ak yëgoo ne sax lu am la. Loolu nag domaine Yàlla moom kese moom moo ca mën dara. Danga koy bàyyee sa bopp ca loola.
Léegi am naa laajte, su fekkee ne ku réer du la lor, kon mën nañ cee dégg ne ku réerut mën na laa lor.
Waaw, moom mooy li ma la wax, ku réerut da ca dul am soxla.
Oh, maanaam jaam bi bu gëmee Yàlla te muy dëgg, du tal dem di lor moroomu jaamam bañ koy muslu.
Mukk.
Léegi naka yi nga xam ne nag gëmuñ Yàlla, ñoom mu ngi mel ni ngelaw li dafay lore te Yàlla moo ko moom, safara dafay lore te Yàlla moo ko moom. Léegi loolu day lore.
Moo tax ma waxee ne la, moo tax mu wax min sharri ma xalaq, moom laa la mujjee wax léegi lu jiitu ngay laaj. Mais yi nga xamee nag moom domaine Yàlla la, loolu da nga cay bàyyee sa bopp Yàlla.
Dëgg la de.
Mooy li mu wax ne wa alallahi falyatawakkalil muminuun, ñi gëm ñoom Yàlla la ñuy bàyyee seen bopp. Wax gi ngay wax lii di wut làquwaay ca moom ci lii, xamal ne ñi nga xam ne ñoom nga nekkal di nit ñi moom lii la la ci wax. Ku réer moom du la mën a lor, te ku lee soo xool ba maanaam ku réerut amul ci yow soxla, ndax moom la koy ñor mooy jëmmi boppam, la koy ñor mooy ëy bi boppam, ay jikkoy safaanam moo koy ñor, naka lay def ba loolu saafarawu ca moom. Moom du xool nit ki naan nit ki moo ma tardel wala nit ki moo ma nangam wala nit ki moo ma nangam, déedéet, ndax du jiiñ kenn dara.
Waaw, gisoo ne suñ toppoon Alquran, dundi ni jullit dafay civilise, dafay am jàmm, ba pare dafay am a huge xel bu dal ak tranquillité.
Waaw, loolu ñun ñii dañ koy wax jamono bu ne, dañuy wax ne Yàlla day yenne, nit ñi dañuy yene.
Maanaam Yàlla daf la dee oyofalal mbir yi bem oyof si yow, waaye doomi adama yi den la koy teg, da nga toon, kii na la lii moo xaraam, kii na la lii a dagan, kii mu ne kii den la nangam, kii mu ne kële, kii mu ne kii.
Mu ngi noonu.
So kon daal coono bu dal nit ñi, nit a ko teg moroomam, waaye Yàlla tegut kenn coono.
Ndax Yàlla, maanaam Yàlla mooy latif, Yàlla mooy rauf.
Ndeysaan.
Yàlla indiwuñu fii ngir di ñu teg, maa ngir di ñu teg yenn coono yi, maa li ñu sonal lépp ci ñàkk bàyyi xel Yàlla borom bi la. Li ñu sonal lépp nag.
Wallaay dëgg la.
Ñàkk a doyloo Yàlla borom bi, ñàkk a doyloo ay waxu Yàlla suñu borom, li ñu sonal lépp loolu la. Suñu doyloo woon Yàlla, doyloo ay waxam yi nga xam ne moom la doon jottaliloo ay yonentam, benn jafe-jafe du am.
Dëgg la.
Waaye dañuy wan loolu ginnaaw, topp leneen. Loolu nag mooy jur suñuy jafe-jafe.
Dëgg la.
Yooyu moo tax daanaka liy jaxase mbir yu bari ci société bi sax ci yooyu lay jóge, di jóge ci njàngaleem Yàlla gi nga xam ne moom la yonent bi doon jottali.
Dëgg la.
Ndax lii moom dafa ñëw pour organiser société bi. Bañ na ba sax yi nga xam ne dañoo fekkoon seeni aada saxaloon ko, mu nekkoon lu diis ci ñoom, Yàlla day ñëw wax leen ne leen mbir mi lii moo ci aju, mbir mi lii moo ci aju, mbir mi lii moo ci aju. Te la muy wax lépp day nekk lu oyof, day nekk lu yomb.
Wallaay dëgg la.
Xanaa xamoo ne looloo tax ba ab yonent su ñëwaan di wax, ña nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñooy ñi doyadi, ña nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñooy ñi ñàkk, daanaka ñoom ñoo daan njëkk a ànd ak moom. Lii la woon, ndax ñoom système ya fi daan nekk daawuñ ci am intérêt. Te njàngaleem Yàlla day ñëw di leen oyofalal.
Dëgg la de.
Moo tax yonent yi suñ ñëwaan, li wax ne nga xam ne li nga xam ne moom la Alquran di wax, maa naraaka illa basharan misluna wa maa naraaka tabaaka illa alladina hum araziluna baadiya ra'yi. Yooyu nga xam ne moom la Yàlla daan wax ci Alquran ci yonent ya jiitu, nga xam ne suñ ñëwaan ña gënoon a doye di ci société ba ñoo daan njëkk a ànd ak ñoom, ndax ñooñu système ba fi nekkoon dafa nekkul woon système bu leen arrangé, dafa nekkoon système boo xam ne da leen di diisal, dafa nekkoon système boo xam ne daanaka àndut ak ñoom ci dara, ndax ñoom amuñ ci benn intérêt, jëriñoo wuñ ci dara. Te Yàlla moom li muy jàngale nit ku basique lay waxal, nit ku mu mën a doon. Xoolal Cheikh Ahmed, da ngay xool. Damay wax ne du ngeen dem ci Alquran fekk Yàlla di digle loo xam ne ñii ñoo koy mën bàyyi ñii. May leen aj sax su ko waxee day wax ci su fekkee ne jàppandi na. Ma ne leen julli, ma ne leen julli, nit ki situation boo mën a nekk, moo xam nga feebar, moo xam nga wér, moo xam nga tëdd, su fekkee ne tëdd rek nga mën, moo xam toog rek nga mën, moo xam leen rek nga mën, situation ba la fekk sax mën nga koo def. Moo tax Yàlla même suy jàngale day jàngale ba ne sax nit ki mën naa julli war, nit ki mën naa julli di tànku par rapport ak situation bi nga xam ne moom la nekk, su fekkee ne pexe boobu rek moo teew ca moom. Nga xam ne Yàlla dalay indi sa compréhension ci yow situation bi nga nekk. Soo waree jàpp, soo amul ndox mu ne la tiimal. Yooyu yëpp da ngay gis Yàlla dala koy indil mu nekk ay yombal. Moo tax su waxee ci Alquran di wax ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul, mu def wala yuridu bikumul usra, Yàlla li mu namm ci yéen mooy lu jàpp di, nammul ci yéen li jafe. Ci bi muy wax ci wàllu weeru koor, ci ñi nga xam ne ñoom mën nañoo fay koor, mooy ki nga xam ne dafa nekk ci tukki ak ki feebar. Nga demaat ba tey ci surat 22 verse 78, mi wax ne wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Da ngay xam kon lan moo tax Yàlla di jàngale noonu. Yàlla lu noppal jaam bi, li noppal nit ki, moom la ko digal, moom la ko jàngal.
Li am solo nag mooy nit ki am doxalin boo xam ne su ko yoree, keneen yor ko, keneen yor ko, keneen yor ko, société bi nit ñi ci nekk ñëpp dañuy nekk borom njëriñ yoo xam ne du ànd ak daraay lor.
Kon loolu mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq.
Loolu moo loolu noonu la demee, loolu mooy xul a'uuzu bi rabbil falaq.
Ñu dem ci qul.
Léegi ñu dem ci naas. Léegi nag noonu nga waxee woon ndigal li njëkk a ñëw muy xul, waxal. Nga gis différence bi ma wax sànq soo demee ci falaq, ci benn melo wala ci benn anam, li mu wax ne bi rabbil falaq, bi muy wut làquwaay mu ngi ko wut ci Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom falaq. Nga ñëw ci naasi bu ne xul a'uuzu bi rabbin naasi. Fee bi rabbil falaq rek la waxoon, muslu ci ñeenti mbir yu wuute. Fii mu ñëw ne xul a'uuzu bi rabbin naasi, yemu ci de, mu ne malikin naasi, yemu ci ba tey mu ne ilaahin naasi. Ana ci lan lay làqu? Mu ne ko min sharril waswaasil xannaasi. Kooku mooy kat? Mu ne ko mooy allazi yuwaswisu fii suduuri naas, di ko jaaree fan? Minal jinnati wan naas. Nga gis ne falaqi dafa wax ne xul a'uuzu bi rabbil falaq, dafa wax ne maa ngi làqu ci boromuk xar gi mi Yàlla suñ borom. Ana lan lay làqu ci Yàlla? Mu ne ko min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza xasad. Mi ñeenti mbir. Fii nag mu ñëw indi ñetti mbir di muslu ci kenn ngir wan la kii moom dayo bi nga xam ne moom la am ak i doxalinam. Mu ne xul, mu ne yonent bi waxal. Ana lan lay wax? Mu ne ko a'uuzu bi rabbin naas, maa ngi làqu ci borom nit ñi. Kooku mooy kan ba tey? Mu ne ko mooy malikin naas, ki nga xam ne moom moom nit ñi. Ba tey kooku it mooy ilaahi naas, mooy Yàllaay nit ñi. Làqu na ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi, Yàlla mi nga xam ne moom moom nit ñi, Yàlla mi nga xam ne mooy Yàllaay nit ñi. Ana kan moo tax muy làqu ca moom di ko jaare ci ñett yooyu? Mu ne ko min sharril waswaasil xannaas, mu ngi làqu ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi, moom mi moom nit ñi te Yàllaay nit ñi. Ci lan? Ci ayu jax-jaxalkat bu gaaw bi. Jax-jaxalkat bu gaaw boobu mooy kan? Mu ne mooy allazi yuwaswisu fii suduuri naas, mooy ki nga xam ne mooy jax-jaxal ci dënnu nit ñi. Jax-jaxal yooyu naka la koy defee, fan la koy jaare? Mu ne mu ngi koy jaaree ci nit ñi ak jinne yi, ci jinne yi ak nit ñi, minal jinnati wan naas. Nga gis ne lañu wax ci falaq lu jiitu ñuy tàmbali, loolu it mooy doxaat ca naas. Ngay nangul gi ngay nangul Yàlla ne moom mooy rabbu naas, mooy malikin naas, mooy ilaahin naas. Yow yaa ko reconnaître sa bopp. Kon yaa ngi koy delloo ba tey la mu moom. Kon xam nga ne kon ki moom nit ñi, moom mbindeef yi, kum ci mën a doon, soo amee loo xam ne bëgg nga ko, nga bëgg caa mucc, da ngay dem ca moom ca boppam. Comme ni ma koy misaalee ne nit su yoroonu xaj, nga am looy ragal ca xaj ba, munoo dem ca xaj ba da wax ak moom, ci borom xaj ba ngay dem. Te xam nañ ne Yàlla ci boppam moom mooy ki bind. Yàlla nag moom mooy moom mi nga xam ne moom mooy ki bind, moom mooy moom mi nga xam ne mooy rabbul alamin. Ci Yàlla moomu ngay wut làquwaay ne ko maa ngi làqu ci borom nit ñi, ki moom nit ñi, Ci Yàllaay maam di Yàllaay nit ñi ci lan? Ci ayu jax-jaxalkat bu gaaw bi. Kooku mooy kan? Mu ne ko mooy ki nga xam ne day jax-jaxal ci dënnu nit ñi, di ko jaaree ci jinne yi ak nit ñi. Kon nit, Yàlla wax na ko seytaane ni nga xam ne noonu lay liggéeyee. Te seytaane moomu liggéey ba muy liggéey dafa am ñoo xam ne ci jinne yi nit ñi ci ñoom la koy jaare. Moo tax soo demee ci alquran, lii nii daan naa ko fàttali ay at ci ginnaaw, ci li ma doon wax nit ki doyloo gi mu war a doyloo Yàlla ak su ko defut lan la ko mën a jural ci ay jafe-jafe. Yàlla day wax ci suratu Araf, muy surat 7, di wax ne yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libaasahuma li yuriyahuma min sawatihima innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lillazina la yu'minun. Nga xam ne Yàlla moom mi ñu bind teel nañoo bàyyiloo xel seytaan ca boppam moo ki gaayam, ndax dana innahu yaraakum huwa wa qabiluhu. Nga xam ne seytaane moom it dafa ami gaayam. Yàlla wax na ba tey ne inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaikum, na shayatin yi dañuy wax yu di jëme ci seeni gaay. Yàlla dafa wax doomu aadama yi ne leen, ay yéen doomu aadama yi, bu leen seytaane fiir kem ni nga xam ne noonu la génnee woon seen bàyyi ca àjjana. Naka la seytaane génnee woon suñu bàyyi ca àjjana mi aadama ak soxnaam sax? Cheikh Ahmed, lii mu nekk question boo xam ne lu mat a bàyyi xel. Naka la seytaane génnee woon suñu bàyyi ca àjjana? May leen seytaane na mu génnee woon suñu bàyyi ca àjjana, noonu lay doxee ñun ci jamono yi ñu ne, te ñun bàyyiwuñ ko xel, yëguñ ko.
Déedéet kay.
Waaw waaw, bu baax.
Man ma foog ne loolu
Noonu lay doxee ñun ci jamono yii bu yàgg ba léegi, te yëguñ ko, bàyyiwuñ ko xel, xamuñ ko.
Ma foog ne loolu histoire bu passé la.
Déedéet, xam nga Yàlla dafa xereñ. Damay wax ne histoire aadama mooy scénario wu initialu doomu aadama bi.
Ci naka?
Yàlla dafa am loo xam ne moo xewoon ca aadama ak soxnaam sax ak seytaan.
Dëgg la.
Ba loolu amee ba noppi, dafa ñëw ne ah, yéen doomu aadama yi, bu leen seytaane fiir kem nu mu génnee woon seen bàyyi ca àjjana. Mu ne seytaane bu mu leen fiir kem ni nga xam ne noonu la génnee woon suñu bàyyi ca àjjana mi aadama ak soxnaam sax. Naka la seytaane génnee woon suñu bàyyi ca àjjana? Lu yomb la. Mooy aadama ak soxnaam sax, Yàlla bi mu leen waxee nañu dal foofu ca àjjana, da leen wax ne lekk leen fa lu leen soob ci fu mu leen ma lu leen soob ci ni mu leen neexee.
Ndeysaan.
Waaye bu leen jege yéen ñaar garab gii. Bi mu leen waxee lam leen di wax ba noppi, seytaane dafa ñëw ci ñoom ne leen xam ngeen lu tax Yàlla tere leen garab gii yéen ñaar? Day bañ ngeen doon ay malaaka wala ngeen doon ñoo xam ne dañ fiy sax, dañ fiy béel. Day bañ ngeen doon ay malaaka, maanaam day bañ ngeen doon comme ay malaaka, comme malaaka luñ doon, wala ngeen doon ñoo xam ne ay immortel la ñuy doon. Te soo xoolee Cheikh Ahmed, loolu soo ñëwee fii ni ñenn ñi di dundee da nga koy gis.
Da ngay gis ñenn ñi ay nit lañ, mais dañuy wuta malaaka malaaka lu bëgg am benn melokaan wala benn kii boo xam ne nit ñi dañ leen di yéem, am fu ñu leen di xoolee, am nu ñu leen di xoolee, ba day dem ba sax nit ñi dañuy dem ba sax di leen jox cërub Yàlla ñoom seen bopp.
Dëgg la.
Ñenn ñi ñi nga xam ne dañoo am alal, da ngay gis na ñoom li leen gën a ñor mooy ni ñuy saxee ci àdduna. Bugg ñoo màgget, dañuy def ay chirurgie esthétique wala di utiliser comme li ñuy wax botox wala lu mel ne ay crème anti-rides loo xam day tax ba seen yaram du ras. Ñenn ñi dem nañ ba yegg ci sax dañuy bëgg ñoom seen bopp, seen bopp yi ñu jël ko am fuñ ko conserver, ndax saa yu ñu demee ba nga xam ne technologie toll na foo xam ne dinañ leen mën a dekkalaat, ñu dekkalaat leen, comme li ñuy wax baam cryogénisé, nga xam ne comme li ñuy wax cryogène, nga xam ne day mel ni comme loo xam ne dañ leen fay glacé, denc leen fa, ngir nga xam ne suñ demee ba technologie toll foofu ba nga xam ne nit ki ak cerveau ak bopp ba da nga ko mën a jëlaat defar ko, wala moom nit ki sax am na noo koy glacé foofu, ba saa yuñ demee ba mën a defar loolu, su boobaa ñoom ñu mën leen koo defal, ñu nekkaat di dundaat. Ñi am alal kon da ngay gis ne jamono bu ne suñ sañoon, ñi ci bari nag, ñi nga xam ñoo ci ëpp, suñ sañoon duñu dee.
Wallaay man mi sax awma dara, waaye bu ma sañoon duma dee de. Waaw, te awma dara nag.
Seytaane nag bi mu ñëwee da leen wax ne li tax seen borom mu tere leen yéen ñaar garab gii, day bañ ngeen nekk ay malaaka wala ngeen doon ay immortel. Te ñaar yii yëpp soo ñëwee fii, ñi nga xam dañoo nekk ci mbiru diine, ñu ci bari fooy fekk mooy li ngay wax ne maanaam comme Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne da ngeen di dem jàng ngir mën a def nit ñi ay nit. Xam nga nit ñi ki leen di def nit day fekk moom mu doon nit ba pare.
Dëgg la de, te boo jàngee rek nite.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Boo amee xam-xam rek nekk nit de.
Waaw kay.
Waaye léegi nag Sénégal boo amee xam-xam nekk ci biir nit ñi, den naan yow yaa dof.
Waaw kay.
Kii waxi dof lay wax, kii wirut.
Léegi nag da ngay gis ne maanaam léegi ñenn ñi ñoom dafa am lu ñuy bëggee nit ñi di leen ko gisee, nit ñi di leen ko xoolee, maanaam di am yu ñuy jéem a incarné ngir rek bëgg a génn sax ci cadre nit googu ak nite googu. Yàlla mu ñëw ci Aadama ak soxnaam si ne leen li tax Yàlla tere leen garab gi yéen ñaar, day bañ ngeen dooni malaaka wala ngeen dooni immortel.
Kon looloo tax ñu war a wax yu waswisu fi suduri naasi.
Waaw kay.
Ndax
Déedéet, du foofu sax. Maa la ma ca bëgg a wax mooy nag li Yàlla wax ne la wax ne yaa bani aadama laa yaftinannakumu shaytaanu kama axraja abawaykum min aljanna. Yéen doomu aadama yi, bu leen seytaane fiir kem na mu génnee woon seen bàyyee ca àjjana. Naka la leen génnee woon ca àjjana? Mooy Yàlla dafa ñëw wax ak ñoom la muy wax ak ñoom ba noppi. Seytaane ñëw sof ca ay waxam, ñu wan ginnaaw la Yàlla wax, topp la seytaane wax.
Dëgg la de.
Yàlla dafa wax ak ñoom la muy wax ak ñoom. Yàlla ñoom xam nañ ne Yàlla mooy ki leen bind, wax na leen la mu leen a wax ba noppi, am lu mu leen tere. Te noonu mu doxee, dama leen di wax ne diine sax noonu la mel. Diine lépp dagan ba mu des lu ñu la tere.
Dëgg la.
Moo tax ma ne diine règle bi dagan la, exception yi ñooy xaraam.
Rules and regulation yi diine daal mooy lu dagan, exceptionnel si ñooy lu xaraam.
Moo tax soo demee ci alquran, li xaraam yëpp Yàlla day wax ne waxad xarama, Yàlla wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum, faram fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen. Mu ngi nekk ci suratu An'am, surat 16 verse 119.
Sura Sura
Surat 6, surat 6, surat 6, surat 6 verse 119. Surat 6 muy surat An'am. Loolu foofu la nekk. Ci biir aaya bi la Yàlla wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum, faram-fàcceel ne leen li mu xaraamal ci yéen. Nga xam ne Yàlla lépp lu mu xaraamal da koy faram-fàcce, du nekk ay nattale diw nee naag soo demee ci diw nee na lii dafa xaraam, diw nee na moom soo xoolee ba ci biir lii nangam, diw yooyu yëpp seen yoon newu ci.
Bindu nit ñi, moomuñ nit ñi, moomuñ diine, diine Yàllaa ko moom.
Bilaay ñooñu sonnal, li xaraam dafa bari.
Yàlla nag moom mi nga xam ne moo bind te moom nee na lépp lu mu xaraamal da koy faram-fàcce, du ko junj, du ko def dara, da koy faram-fàcce ba mu leer, nga xam ne lii dafa xaraam. Te loolu lu néew a néew a néew la ci Alxuraan. Léegi nag maam seytaane nag ni mu génnee woon Aadama ak soxnaam sax ca àjjana, mooy Yàlla dafa wax ak ñoom la muy wax ak ñoom, am lenn lu mu leen tere, seytaane ñëw am leneen lu mu leen wax lu wuuteeg la leen Yàlla borom bi wax, ñoom ñu wan ginnaaw la Yàlla wax, topp la seytaane wax. Te loolu mooy li fi ne, moo jur jafe-jafe yi nga xam ne it moom la nit ñi di dund.
Léegi de xiilaane ak xawlaane moo gën a bëri xaalalaaw.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Problème mu lislaam yëpp xiilaane ak xawlaane xawlaane.
Mu ngi noonu nag.
Cheikh Mbacke
Léegi nag mbir mi ñii la demee.
Ñu ngi lay gërëm di la sant. Waxtu wi dab nañu, waxtaan bi moo am solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki Gambie. Kon firi neen tey qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas in an extraordinary fashion, luñ musta dégg ci njàngalem Alxuraan. Di ñaan Yàlla fay la yiw. Bu subaa incha Allahu mun nañu dem ci yeneen suura ci Alquran, boole kook some social comment yi nga xam ne it's affecting our community and society, ngir gom neen ne solution yi dundi ni doomu aadama du lenn lu mooy waxinu borom bi bind doomu aadama. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi, waxtu bi dab nañu.
Macha Allah, Cheikh Ahmed, ñu ngi kontaan bu baax, di rafetlu bu baax lépp, di la sant nag bu baax a baax a baax, ndax lii opportunité bu am solo la boo xam ne mën a waxtaan ak nit ñi ci Alquran, ngir ñu xam richesse bi nekk ci Alquran, ngir ñu mën a xam waxu Yàlla ni nga xam ne noonu la, macha Allah, noonu la rafetee, noonu la leere te noonu la matale, ngir nit ñi it mën a di dellu ci Alquran, di ko bàyyil xel seen bopp, di mën a vérifier lépp loo xam ne ñoo ngi koy wax, mën ko gisal seen bopp, xam ne Yàlla seen borom lii la wax ak ñoom. Mu nekk loo xam ne suñ ko bàyyee xel rek, lu mu mën a doon, danañ gis ne seen dund day gën di oyof, day gën di yomb, day gën di neex, day gën di jàppandi.
Wallaay dëgg la.
Lenn lu leen di diisal ak lenn lu leen di sonal dootu ci am, ndax Yàlla bindu leen indi leen fii ngir di xatal seen dund. Te su boobaa danañ xam ne lii tax ñu mën a am dund gu woyof googu, dund gu dal googu, lii tax ñu mën koo am mooy doyloo Yàlla, delloo ko cëram ba mu jeex tàkk.
Wallaay dëgg la.
Suñ ko defee rek lépp jàppande ci ñoom, lépp oyof ci ñoom. Ñu ngi lay nuyu nag bu baax, di nuyu waa Capital FM, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fii liggéeyee, di nuyu waa Gambia, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne Yàlla dogal na wala Yàlla dina dogal ñu déglu waxtaan wi. Ñu ngi nuyu ñëpp, macha Allah. Jërëjëf, wasalaamaaleykum.
Cheikh Mbacke Sakho leen àndaloon fii ci Capital FM. Ki sponsor programme bi mooy Oryx. Oryx mi nga xam ne gasoil am ak essence am moo gën ci seen moto yi te gën a yomba. Oryx mi nga xam ne engine oil am yi are one of the best ever made by mankind. Oryx mi nga xam ne gaasam yi duñ ko tappale, duñ ko sàcc, du wàññeeku, moo sponsor woon programme bi. Maa ngi gërëm boy yi nekk ci campé yi everywhere, jigéen yi nekk ci kër yi, daat yi ak meer yi. Cheikh Ahmed Cissé mu ngi leen a sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla seen xol sedd ci njaboot gi. May ñaan président Adama Barrow mu yërëm askan wi. Maa ngi koy ñaan mu yërëm askan wi te def liñ ko soxlee woon ci réew mi, mooy ekkati Gambie ak doomi Gambie ni seddal seen xol, dalal seen xel. Ñu ngi ko cee oo. Maa ngi nuyu Souleymane Sow, di nuyu ñi doon déglu yëpp. Kontaan na. Su ëllëgee incha Allah ñu dajee fii waxtaan ci waxi Yàlla. Képp koo xam ne nag Yàlla dafa dogal nga soxla ki doon am interview bi di Cheikh Mbacke Sakho, nga bëgg a jokkoo ak moom pour laaj ko ci lislaam bi nga xam ne moom leen bokk, danga ko kool ci nombaam. Nomba Sénégal la, da nga def +221, nga def 77, nga def 654, def 8050.
Ma waxaat ko again: +221 77 654 8050. Laajte boo am ci lislaam, danga ko yónnee voice message, nga laaj ko ko, mu tontu la te Yàlla tax. Yàlla nañu Yàlla def jullit xàqan bi himati Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu.